L'accident bu metti moo xew ci diwaanu Thiès, foofee nga xam ne moom mooy ca buntu chambre de commerce ba daal, benn 4x4 moo fa janoog benn Jakarta. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy dawalkatu Jakarta ba daal, njort nañ ni génn na àdduna ci ginnaaw bi nga xamee ni 4x4 boobee daal daf ko fel jaar ci kawam. Wàllu yi ba ñu ñëwee, dañoo fekk ki nga xam ne moom mooy 4x4 ba daal di war ci kaw moto Jakarta ba. Kookee nga xam ne nag moom moo doon dawal moto ba dag ñu ni rek njort nañ ni daal bu deewul it dina leen jaaxal, ndax anam yi nga xam ne jot na ko jànkoonteel foofee nag ci diwaan ba. Muy mbir mi nga xam ne doy na waar. Ñi nga xam ne ñoom ñooy alkaati ubbi nañu ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee ngir mën a xam ca dëgg-dëgg accident boobee lan mooy ko sabab. Ci diwaanu Fatick, benn waaju am lu toll ci 54 at la ñuy topp. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum yàqataan ci xale yoo xam ne daal kenn ki 13 at la am, kenn ki am 10 at kepp. Waajooje nag daal dinañ ko yóbbu foofee ca Nungu Siin ci ginnaaw bi nga xam ne alkaati yi nekk foofee ci commissariat central bu Fatick ubbi nañu ab l'enquête jëmale ko ci waajoojee nga xam ne daal liñ koy duut baaraamu tuuma diis na ba weesu lool. Yàqataan xale yu ndaw, siif leen, waaye nag daal di yegg ci seen kaw ci anam yuy ñaaw. Loolee sax la ñu ngàdd ci seen ndopp. Ci ginnaaw noonee sax lañ leen présenté kooke nga xam ni moom mooy procureur ba foofee ca tribunal bu grande instance ba ca dëkk ba. Tëli bi ak yi ciy xew ci diwaanu Ndakaaru daal, dawalkat yi nemmeeku ay defkatu ñaawteef yoo xam daal nee nañu ay laser la ñu yor rek taxaw ci digg tëli bi, yenn saay di ko teg ci bëtu dawalkat yi. Loolee sax di indi ay musiba ak naaru laay. Ba tax na nag ñooñee nga xam ne ñoom ñooy chauffeur ya nag daal di tiit ba weesu lool ni foofee ca capital ba daal dara wóoratul. Mbir yooye ñu daal di koy nemmeeku foofee ca Corniche Ouest, VDN ak yenn ci rond point banlieue ba daal, ñu ne rek am na ay xale yu góor yoo xam daal laser la ñuy yore di ko tiimale ci bëtu dawalkat ya. Ca loolee sax alkaati yi war cee xar seen tànk tubéy ngir dakkal ko, lu ko mooy rek mu jur musiba. Leneen li jur musiba foofee ci diwaanu Touba la xewee, benn commerçant boo xam daal dañ koy toppee wàllum yàqataan ci xale boo xam ne 15 at la am. Ñu ni waajooje moom ab jaaykatu téléphone portable la. Ci ginnaaw bi nga xamee daal nax na xale bu jigéen bi ci ab téléphone bu mu ko dig, noonee sax la daal di yegg ci kawam. Waajooje nag jaar nañ koy teg loxo ba yóbbu ko foofee ca Nungu Sin. Liñ koy toppee rek bokk na ci dafa yegg ci xale boo xam ne ay atam matul dara. Waaye nag dossier boobee daal ñu ni foofee nga xam ne moom mooy ci ëttu attekaay ba daal ña ngi ca yey di ci yàb bi fas yéene ci indi ay leeral. Leneen lu ñu fas yéene indi ay leeral di 5,5 millions yi ni mëy ci benn waajoo xam ne daal njuuj njaaj ak wurut lay jëm. Waajoojee ci ginnaaw bi mu encaissé ñi nga xam ne nag dañoo waajoon de jëm foofee nag ca Màkka, ci noonee sax la waaja nag daal di ni mërëk xaalis ba ay doomi aadama yoo xam daal dañoo fas yéene woon a dem foofee ca Màkka. Ca ginnaaw noonee la ñu wéyale ab lanken nag gis ni waajooje taf leen a nax, ba tax na nag daal dinañ koy teg loxo. Mbir mu doy waar xewee ci diwaanu Tëngéej, ki ab soxna la boo xam ne daal dañ koo teg loxo. Liñ koy toppee rek moom mooy daf doon jéem a yàq biir ba foofee ci diwaanu Tëngéej daal moom la picc yi di sabee. Ci ginnaaw bi nga xamee ni ñoom centre hospitalier yu su Mbergane Diop daal di nañuy rek yëgal alkaati ya, ñu ubbi ab l'enquête jëmale ko ci mbir moomee nag. Ba ñu demee ba ca saytu ca biir a biir la ñu xam ne nag xale bu jigéen bii daal nee nañu ab mbindaan la, te li nga xam ne moom moo ko dal daal doy na waar ba weesu lool. Waaye nag xale bu jigéen boobee daal dinañ koy teg loxo ba yóbbu ko foofee ca Nungu Siin. Ci diwaanu jàmm gën, ki nga xam ne ab doomu Guinée la daal dañ koy dut baaraamu tuuma ni dafa yàqataan xale bu ndaw boo xam ne 13 at rek la am. Muy mbir mi nga xam ne doy na waar ba weesu lool. Moom waaja ci ginnaaw bi nga xamee ni daal dinañ koy teg loxo nag daal di koy laaj, li mu tont rek dafa doy waar, ñëpp ni kaw téef. Moom waajoojee di ab doomu Guinée daal li mu wax rek moom mooy xale bu ndaw bi sama gel la. Ca noonee sax la gaay yi dar seen gémmiñ ni kaw téef. Moom waaja nag daal dinañ koy rek jébbal takk der ya ba ñu yóbbu ko foofee ca Nungu Siin. Muy mbir mi nga xam ne doy na waar ba weesu lool, xewee foofee ca diwaanu jàmm gën. Geneen mbir ni fàng ci ëttu yéglekaay yi xewee foofee ca Tëngéej, benn soxna su am lu toll ci 69 at daal moo jàmmarloog ñetti defkatu ñaaw teef, xeex ba ni sipp ak ñoom, raag bu tàng jër la amal moom soxna soosee. Ci ginnaaw loolee sax la dëkkandooye daw wàllu si. Ci noonee sax ñu ni teg nañu loxo benn waajoo xam daal dañoo nemmeeku ni moom loxoom dafa taq ripp ci mbir moomee nga xam ne xew na. Muy ñetti doomu aadama yoo xam dañ doon dogaale soxna soo xam ne 69 at la am. Waaye nag moom soxna soosee moom bàyyiwul dara mu sedd, ndax dafa dal seen kaw ërtal leen ba ñu teg ci loxo kenn koo xam daal dinañ koy yóbbu foofee ca Nungu Siin. Lañ koy toppee nag moom mooy wàllum ñaawteef. Waaye leneen li nga xam ne wàllum ñaawteef la xew foofee ci diwaanu jàmm gën, benn tailleur la ñu teg loxo. Waajoojee nag liñ koy toppee rek mooy jaay senebar. Moom waaja am lu toll ci 18 daal dinañ koy teg loxo ci ginnaaw benn opération boo xam ne daal ñoom alkaati yi daal dinañ koy def foofee ca diwaan ba. Keneen ki ñu teg loxo ca diwaanu Bambilor la xewee ci Orix ba, kii nga xam ne moom mooy gérant ba nag daal dinañ koy teg loxo, nëbb ko jant bi ci mbirum njuuj njaaj ak wuruj. Nag tribunal bu correctionnel bu Dakar fésal verdict bi nga xam ne moo ñeel gérant bi nga xam ne daal dañ koy dut baraamu tuuma ci wàllum wuruj. Muy benn waajoo xam ne daal nee nañu station de service la yor, waaye nag dañoo gis ni rek loxoom dafa taq ripp ci wàllum njuuj njaaj wuruj. Waaye nag loolee nag ñeel xaalis bu takku boo xam ne mën nañ koo xayma ci ay millions ci suñuy koppar. Ba tax na nag waajoojee nag daal dinañuy ngàdd ci ay ndordam ay tuuma yu dis gann. Ba tax na nag yóbbu nañ ko foofee ca Nungu Siin. Musiba naaru la xewee ci autoroute à péage, benn camion citerne boo xam ne dafa duy carburant ba fees daal moo daal di nërmeelu ci dàll bi Tàkk ba ni jëppet. Ci noonee sax ñu ni circulation ba kenn mënul dem, kenn benul dëkk. Loolee sax daal di jur jëye ju metti foofee nag ca diwaanu Diamniadio. Waaye nag loolee nga xam ne moom mooy lakk ga daal, foo ko natt weesu na ko. Ñoom sapeur pompier yi ñu ñëwee ci bërëb ba, ñu ne ay jafe-jafe yu metti la ñu jànkoonteel laataa ñuy dakkal safara soosee nga xam daal nemmeeku nañ ni bëri na ba weesu lool. Kon mi ngi noonu sama gars yi, li moo nekkoon suñu revue de presse. Amoon mbégte ak contentement di ci ànd ak yéen, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, waaye di ñaan Yàlla mi nga xam ne moom moom jàmm te doyoo ko dara, mu tas ko ci àdduna wërngal këpp. Ñi wopp, Yàlla fëgg seen bopp, ñu dellu seen activité. Bonjour sama gars yi, j'espère que yeewu ngeen ci jàmm. Ni ñu yeewoo ci jàmm, Yàlla nañu Yàlla may ñu fanaan ko ci jàmm. Ëllëg incha Allah ñu yeewuwaat di ko waxtaanee. Di jaajëfal ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Yaakaar naa ni bu ñuy jugee rek ci suñu revue de presse, dañuy jàll ci suñu actualité des faits divers. Laata loolu nag, ñu nuyu képp koo xam dafay ànd ak ñun di ñu topp, di leen rek ñaanal nag juma mubarak. Noonu sax laay nuyoo képp koo xam ne daf ñuy safoo. Di nuyu Biige Jaw depuis Sébi Xotaan, di ko jaajëfal bu baax a baax. Su ma nuyoo Biige, nuyu naa mbokk Sébi Xotaan yëpp, di leen jaajëfal. Bonjour Biige, bonjour Yelli Fall, sama doomu baay waalo waalo, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Yelli duma ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk, di ko jaajëfal, di rafetlu ànd bi ak kóolute gi, di leen wax ni rek kontaan nañu ci contribution yi. Man duma ci taay te duma yàqamte, damay jël sama temps parce que espace bi nee naa leen uniquement pour yéen la, muy ñëpp ñi nga xam ne dañ ñuy topp. Waaye nag muy lépp li nga xam ne rek jëm na ci wàllum xibaar, waaye nag Yàlla dogal na ci ginnaaw xibaar yi day doon famille. Noonu sax laay nuyoo Pape Cissé, nuyu Mor Cissé, ku ma ci nuyu rek nee naa la bonjour, asalaamualeykum. Su ma nuyoo nag Jaara Sëy, nuyu Maguette Niang bëgg maafe, nuyu naante nag Diop depuis Gambie. Noonu sax laay du ma génn Gambie, diwaanu Banjul laay des ba tey. Nuyu Pape Jara depuis Gambie, moom tamit di ko nuyu, di nuyu Omar Ndiaye depuis moom it Gambie Banjul, di leen jaajëfal bu baax. Abdoulaye Hicham du ma ko fàtte, moom it ma nga ca diwaanu Banjul. Noonu sax laay nuyoo NSA Adwa, du ma ko fàtte ci diwaanu Espagne. Su ma ko nuyoo, nuyu naa mbokk Espagne yëpp. Di nuyu Ndiaga Mbuub depuis Italie. Nee naa leen su ma nuyoo Ndiaga Mbuub rek dinaa jàll ba ci ki nga xam ne mooy Abdoulaye Diop, di ko nuyu. Abdoulaye Diop depuis Italie, di nuyu mbokk Italie yëpp, di leen ñaanal jàmm, Yàlla leen Yàlla sàmm. Serigne ñaa bëgg mburu, Serigne ñaa tamit pain tey nga utiliser ndax ba léegi leeragul. Donc di ko jaajëfal bu baax moom Serigne ñaa daf ñuy topp. Noonu sax laay nuyoo Xaadim Diop, maa ngi lay nuyu Mam Bamba, nuyu Xemes Jonn, kontaan nañ ci yow Xemes. Omar Ndaw duñ ko fàtte, moom it ci kër gi la bokk, di ko jaajëfal bu baax ci ànd bi ak topp bi. Mourtala Diaw ñu koy nuyu, Mourtala Diaw ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal Mor Ndiaye, Alaaji Sall maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Alassane Pati Diop duma ko fàtte, Cheikh Kaw Sibi, Cheikh Kaw maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal jàmm ak njaboot gi yëpp. El Hadj Burama Sakho naka noonu maa ngi koy nuyu, di ñaanal njaboot gi jàmm. Malick Sy depuis Seddo Sebe, moom ca diwaanu Matam laay rek laa koy joxee nuyoo bi mu séddaleel ma foofu. Paco Diaz man it ma séddale loo ko nuyoo foofu ca Bilbao, mu nuyul ma mbokk yëpp, di leen wax nañu wéy di ñu topp. Ami Diallo ñu koy nuyu, Ami maa ngi lay nuyu, Diallo Jéeri yow teg naa sa loxo nuyoo. Tafa Ndiaye duñ ko fàtte, waaye nag Alma Gueye, Alate English Club duñ leen fàtte, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal bu baax. Aboubacry kontaan nañu bu baax a baax. Ngone Faye Medoune Khoule, Abdoul Aziz Seck depuis Nimzat, Ndey Balla Ndiaye ca Kaolack moom it lañ koy fekk, di ko jaajëfal bu baax. Ndey Balla mooy moo ñu teewal foofu en tout cas. Ab Mouhamad du ma la fàtte, le prophète Medoune Seck ñu koy jaajëfal bu baax. Seydou Ba Diaspora Live Jolof, Oustaz Medoune Diop depuis Brésil, muy Oustaz Diaspora, su ma ko nuyoo rek nuyu naa mbokku Brésil yëpp, di leen jaajëfal. Noonu sax laay jaajëfalee Omar Ndiaye, Waly Ndiaye du ma ko fàtte, waaye nag ama Awa Ndaw ci kër gi la bokk. Massamba Ndiaye, Massayer Ndiaye, Massayer bonjour. Amady Dieye ñu koy nuyu, waaye tamit di nuyu Ndeene Kër Basin, duñu leen fàtte. Noonu sax la ñuy nuyoo Pape Djibril Fall ca diwaanu Kébémer, moom it suma doomu baay, su ma ko nuyoo nuyu mbokk Kébémer yëpp, kontaan naa Pape Djibril, vraiment kontaan nañ ci yéen. Maam Góor Diagne ñu ko fàtte, Maam Góor bëgg ceeb, Maam Góor ñu ngi lay ziar bu baax a baax, yow moom boo amee sa ceeb rek lépp ça va. Ousmane Noreyni Gueye maa ngi koy ziar bu baax a baax. Il faut ma leen di taquiner en tout cas, parce que ce sont nos cousins yoo xam ne ak suñuy cousines yoo xam ne dañ ko séq. En tout cas Sénégal lii moo tax mu neex, xam nga kalante muy rek njaayeen yi ak joobeen yi, da ngeen koy dégg, joola ak séeréer, gis ngeen ko fi ne nii, comme ni président Diomaye ak ki nga xam ni moom mooy président Ousmane Sonko nekkee ay kal, ñun tamit ñun ñëpp ay kal lañu. Donc loolu dafa doon pilier, mooy suñu matière première bi gën a riche Dëkk yëpp bu ñu amee li ñuy am or yeeg jamaa yi, ñun liñ ci gën a neex mooy kalante bi nga xam ni Sénégal rek la am. Donc yàlla nañ ko Yàlla dëgëralal. Noonu sax gis ngeen ko laay nuyoo Amadou Latir. Gis ngeen ma de, Amadou Latir, maa ngi lay nuyu. Bonjour Amadou, tey moom lii la am envie def. Ñaana si la Ndiaye, duñ ko fàtte moom tamit. Bonjour ñaana. Ñaana, comment va la journée? Ça va, j'espère que ça mi ngi commencé ci jàmm. Yàlla na ko Yàlla mottali. Mourtala di la nuyu bu baax a baax. Ñaana, tey looy togg? Awa Diouf, Awa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Xam naa instant yi nii am na kuy reetaan naan dégg nga ko muy laaj lu mu togg. Ah non, damay laaj rek juste pour yow la. Xam na ki may wax, ki may wax xam na boppam. Omar, Seydina Omar Dieng laay waxal. En tout cas kontaan naa trop ci famille bi. Seydina Omar, bu ñaana waxee lu muy togg rek, après dina la invité. Donc Mourtala Awa Diouf moom tamit gis ngeen ko, du ma ko fàtte moom tamit. Képp ku mën a yàkkal sëñ bi rek. En tout cas Ali Soirée ñu ngi koy nuyu, ngañ jaxumpa duñ ko fàtte. Kër Basin ñooy mention spéciale, ñu ngi leen di ñaanal jàmm bu baax a baax. Amady Dieye, Amady Dieye, duñ leen fàtte, ñoo ñëpp ci kër gi lañu bokk. Waaye nag su ma nuyoo ñoo ñëpp, du ma fàtte Oussou Marquinhos, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Moussa Dia, Moussa Dia moom it ci kër gi la bokk. Abdou Samad Ndiaye depuis France, waa Paris yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Du ñu fàtte nag soxna Bintu Mbàkke, moom it ci kër gi la bokk, ñu koy dalal jàmm. Jërëjëf, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax. Donc bu ñu jugee nag ci li nga xam ne moom mooy suñuy saafoonteeg suñuy nuyoo, dañuy jàll directement ci suñuy actualité des faits divers. Tey nag mbokk yi, dañ leen a indil mbir yu doy waar xewee ci réewum Sénégal, ndax fi ne nii moom réew mi yaakaar naa ne laaj na càngat wala mi ngoog. Kon mbir mi daal dafa ñeel ay xale yu jigéen, muy mbir mi nga xam daal xew na ci diwaanu Kaolack, moom la ñuy tàmbalee. Xale bu jigéen boo xam daal nee nañu dañoo yegg ci kawam, waaye nag ki yegg ci kawam di ab dëkkandoom am 18 at, teg nañ ko loxo. Loolu dinañ ci ñëw. Geneen gi mi ngi xewee ca diwaanu Fatick. Ku ne dégg na Pa Camara am 54 at, daal di yegg ci ñaari xale yoo xam ne 13 at la kenn ki am, ki ci des 10 at. Loolee sax buñ ko saytoo ba ci biir, mbokk yi, di ngeen jaaxle. Waaye nag nañ ko tàmbale ci suñu mbir mu njëkk mi, mooy bi nga xam ne moom moo xewee ci diwaanu Kaolack. Nee naa leen xale bi dañoo yegg ci kawam ci ay anam yu doy waar, waaye nag mbokk yi, xale yi fi ne nii seeni affaire doy na waar de, ndax lii buñ ko seetaanee defe naa ni fi mu ñuy jëmee ndox du fa am. Ndax kii nga xam ne moom la ñuy duut baaraamu tuuma jege na kër gi, ndax dëkkandoo la, 18 at la am, waaye nag teg nañ ko loxo, ndax xale bi nga xam ni moom la ñu yegg ci kawam 4 at rek la am. Muy nag musiba boo xam ni xew na foofee ci diwaanu Kaolack, ñëpp di ko waxtaanee. Xam naa yéen ñëpp ku ci nekk yéen sax yéen a ngi laaj waa mbir mi moom nan la mën a demee, xale bu am 4 at. Waaw, noonu la demee, ndax xale bi 4 at dong la am, moom ci boppam dañoo yegg ci kawam yàqataan ko. Ki ko def lool nee naa leen dëkkandoo la am 18 at. Mbir mi nag suñu sukkandikoo ci xibaar yi, daal dinay tax ñu teg loxo waajoojee ci ginnaaw ab enquête bi nga xam ne ubbi nañ ko jëmale ko ci dossier boobee ngir mën a xam nag dëgg-dëgg li xew. Ndax li xew ca njëlbeen la tàmbalee, muy parent wu xale bi nga xam ni dem nañ ci commissariat bu Kaolack le 9 juin bi ñu weesu, déposé fa benn plainte ni rek ki nga xam ne moom mooy seen doom bu ndaw bi am na ko yegg ci moom, waaye tamit xale bi ay atam matul dara. Loolee sax di lu doy waar. En tout cas ci ginnaaw déclaration yooyu nga xam ne enquête kat yi jot nañ ko am ci ngoon gi, muy soirée 8 jàpp le 8, en tout cas jàpp nañ ni xale bu jigéen bi ci boppam dañ ko, maanaam dañ ko dafa moom ci boppam xale bu jigéen bi dañ koo déglu, ndax fii dañoo am tendance xale du wax, day noppi rek, luñ ko def tamit muy mutuwaale ak moom. Mais xale bi daal dañ koo déglu, mu daal di wax yaayam wala boog ay waajuram li nga xam ne moom la dund. Suñu sukkandikoo ci yaayam nag, comme xale bi 4 at la am, xale bi ci boppam dañ ko yóbbu ba ci terrasse bi nga xam ni moom mooy kër dëkkandoo bi. Foofee nag waa ji ñu daal di koy identifier, mooy voisin bi, ñu ngi ko identifier comme bee jànka, moom 18 at la am. Du ma wax turam waaye dinaa wax sant bi, ndax xale bu jigéen bi ci boppam nettal na ay parents am ni leen waa ji daal lim ko doon def, en tout cas bi ñu ko xoolee wa ci biir daal mën nañu gis ni affaire yu yàqataan la ak yu ni mel. Waaye nag nee na daf ko forcé. Ñooñee nga xam ne ñoom ñooy alkaati ya ak waajur yaak dëkkandoo yi ñëpp, mbir mi jëlee leen kaw, ndax xale boobee li nga xam ne moom la wax ay parents am, parents yi la njëkk a dagg seen xol, ndax dañoo mer ba fut. Waaye nag fajaluñu seen bopp, dañoo dem rek directement Ci autorité compétente yi, comme niñ koy waxee, ngir mën faa kalaame ji lu ni mel, ndax yaakaar naa ni yii kenn du ko nëpp nëppal. Benn examen médical nag ñu daal di koy ordonné ci mbir moomee ci enquête bi, waaye nag service police yi daal ni rek nañu dem defi expertise médicale, daf ci am solo ngir mën a vérifier déclaration victime bi bi nga xam ne moom la ñuy njort. Waaye nag benn réquisition daan nañ koy adressé foofee ca centre hospitalier régional bu El Hadj Ibrahima Niass bu Kaolack. Examen bi nga xam ne jot nañ koo def nag, benn spécialiste moo ko def, koo xam ne xam-xamam dafa màcc ci yooyu, daal dinay wane ay éléments yoo xam ni ànd na booloo boog mi mën na dëggal ni xale bi dañoo yegg ci kawam, waaye tamit ci anam yu ñaaw te doy waar, muy mbir moo xam daal ku ko dégg ni kaw téef. Constatation yooyee nga xam ne ay constatation médicale la, daan nay doon ci ay élément, daan na bokk nag ci élément majeur yi nga xam ni mën naa tax ñu mën a xuusandi ci dossier boobee. Ci noonee alkaati yi xalaatuñu, dañoo rek jëli ki nga xam ne moom la ñuy tuumaal, daal di koy teg loxo ci ginnaaw plainte yi nga xam ne jot nañ ko déposé. Waaye nag résultat enquête bi jiitu, policiers yi daal nañuy rek wër waaja ba teg ko loxo, benn muy bee jànka am 18 at, dëkk ca quartier bi nga xam ne foofu la xale bu ndaw bi dëkk, waaye nag ñuy ay dëkkandoo. Loole sax tax ba ñu daal di koy rek jagat jagatee moom waaja, xale bu góor la ndax dëgër na, daal di koy yóbbu nag foofee nag ca bërëb ba muy ci commissariat ba noonee ngir déglu ko. Biñ ko dégloo nag, xale bu góor bi weddi na ca njëlbeen lépp li nga xam ni ay tuuma la jëm nag ci wàllum yaqataan ak siif bi nga xam ne jëmale nañ ko ci moom. Waaye nag nee na moom ci boppam moom nangu na ni ma nga woon ca bërëb ba, maanaam soriwul woon kër ga ak koñ ba. Waaye nag comme ni nga xam ni noonu la ko enquête kat yi defee, comme dañoo seen liggéey day sell, moom ci boppam nee na xale bu jigéen bi ak moom séquñu dara. Waaye nag enquête kat yi ñoom dañuy teey te xarañ lool, macha Allah. Enquête bi nag ba léegi ña ngi koy wéyale ci ginnaaw ay déclaration yi nga xam ni boole nañ ko ak ay conclusion médicales yi nga xam ni daal nañ koy tapp ci dossier bi, boole ko ci. Suspect bi nag placé nañ ko en garde à vue, c'est-à-dire dëj nañ ko benn place, du dem du dikk, ngir mën a wéyal l'enquête bi. Enquêteurs yi nag li ñuy xoole désormais mooy lii nga xam ne moom moo waral mbir mi. Ñoom xam nañ ni mbir mi am na ba noppi, waaye ni li nga xam ne moom moo waral mbir mi, loolu la ñuy jéem a xool. Waaye nag jéem a boole ensemble éléments yi nga xam ne jot nañ ko am te mu jar ko ngir mën a xam fan la dëgg gi di féete. Loolee nag di li nga xam ne maanaam lu ñëpp di coow la foofee nag ci diwaan ba, muy rek jamono ji ñuy wax actualité bi nga xam ne xew na foofee ca diwaanu Kaolack. Ku ne nag jaaxle lool, ndax xale bu góor nan lay mën a bàyyee xel xale bu jigéen boo xam ne amul lu dul 4 at? Loolu doy na waat. Waaye nag ñu gis ni rek xale bu góor ba moom la muy dëkkandoog ñoom yëpp ma ngay xemmeem xale bi di ko bàyyi xel, te waajuram sax bàyyiwu ci xel. Donc muy yoo xam ne daal mieux vaut prévenir que guérir, loolu la ñuy wax daal, xoddeeku ca bala ngay lakkale. Xam naa du ñu quitté te ñëwuñu ci beneen mbir goo xam ne daal moom la ñëpp di waxtaanee, moom it ca diwaanu Fatick la xewee. Kii benn waaja, waa ji mi ngi wuyoo ci turu Pa Camara, am lu toll ci 54 at, dafa yàqataan siif ñaari xale yu jigéen yoo xam ni ay xale yu liir lañu peppantaan, 13 at ak 10 at. Moom nag li nga xam ne moom la wax ngir teggi ay tuumaam dafa doy waar. Moom ci boppam daal nañ koy dëj ba benn place foofee ci commissariat central bu Fatick. Pa Camara nee nañu ci jamono yi ñu jëm rek war nañ ko jébbal tribunal. Procureur bi nekk foofee ci tribunal bu grande instance bu dëkk ba. Liñ koy toppee nag moom mooy wàllum siif, yàqataan xale bu ndaw, waaye nag ak yeneen i tuuma yoo xam ne ngàll nañ ko ci ndoddam. Victime mi nag mooy xale bi di BND, am 13 ans, élève la classe CM1, ak FSND, 10 ans, nekk ci classe C1. Suñu sukkandikoo ci enquête bi nga xam ne ubbi nañ ko ci ab plainte bi nga xam ne benn coordonnatrice su ONG bi muy Action de développement Stop lay wuyoo, moom ci boppam moom moo dem ba gis ni am na ay mbir yoo xam ne lëndëm na. Moom soxna soosee de mooy coordonnatrice ONG bi, moom moo dem ba gis ni daal am na loo xam ni daal xel ñaaw na ci. Noonee sax la daal di rek xaatim ab plainte, ndax ci diggante bi mu xaatimee plainte bi ak mbir mi ci la lépp leeree, ndax ci kanamu yaayam BND moom ci boppam nangu na ni ci kanamu enquête kat yi ni Pa Camara dafa yegg ci kawam du benn yoon du ñaari yoon.
Bi nga xamee ni alkaati yi xóotal nañu mbir yi, ci la ñu gis ne nag ki nga xam ne moom mooy FSND moom ci boppam daal dinay dund lu ni mel. Ñoom ñaar ñëpp nag fi ne nii daal nañuy expliquer ni paa bi ci boppam moom moo leen menacé, maanaam da leen xoqatal ni leen nañ ko defal daal yu ñaaw, en tout cas maanaam awraam lay génn, xale yi sex ko. Loolu muy lu ñaaw loo xam ne moom defloo na ko xale bi. Waaye nag lim leen di wax rek moom mooy su fekkee defal leen ma ko, dinaa wax seen xarit yi yéen ay caga ngeen. Loolu la koy waxee. Noonee sax enquêteurs yi ñoom ci boppam ñu ngi ci piste yeneen xale yoo xam ne daal ragal nañ ni dañoo dund lu ni mel, waaye dañ ni woon cell, parce que ci njëlbeen Stop moom moo demoon ba constaté loolu ci ki jiitu muy BND. Ci la ñu doog a découvrir FS. Ñuy njort ne nag am na ñeneen ñoo xam ni Pa Camara ci boppam def na leen lu ni mel, te mu doon nag lu doy waar. En tout cas ci kanamu enquête kat yi, bi mu demee ba amatul fu mu jaar, moom paa bi nangu na ni moom yegg na ci ñaari xale yu ndaw yi. Ci noonee moom ci boppam nee na musul dugal awraam ci biir awra xale yi, ndax da daan jël bopp awra bi rek, nee na teg ko ci buntu awra xale yi. Loolu daal mbokk yi lu doy waar la te naqaree comprendre. Dem ba am 54 ans, taxaw ak say moroomu doom, ñu lay àtte, nga naan ay sama awra bi fii laa ko teg ak fii laa ko teg. Loolu mbokk yi dafa doon noo xam ne lu ñaaw a ñaaw la. Noonee sax moom ci boppam nee na dem na ba ca biir muy jéem a jënd ñooñee. Noonee sax nee na daf leen doon may xaalis, waaye nag wax na ni musul forcer xale yi, musul leen a def lu metti. Mbokk yi, réquisition yi nga xam ne adressé nañ ko ci benn gynécologue ci hôpital bu Fatick daan ne wane ci BND ni moom ci boppam yàq nañ ko, maanaam ndawam ñàkk na ko, te muy lu doy waar. En tout cas maanaam 15 heures de temps la am, 15 heures de temps la am bi ñu yàqee ndawam ak léegi. Pour FS moom, FSD ND moom dafa ni résultat yi génnaguñu, waaye nag dafa mel ni rek dafay gën a dugal ki nga xam ne moom mooy waaja. Kon li nga xam ne moom lañ ko doon njortal daal, loolu am na. Kon ki nga xam ne moom mooy coordonnatrice ONG bi, su woon moom kenn xëy na peut-être du ñu découvrir ñeneen ñi. Waaye nag ñoom alkaati ni du ñu bàyyi, ndax dañoo njort ni su fekkee am na ñu manifesté wu, c'est parce que des na ñeneen ñoo xam ni war nañoo feeñ, ñu mën a xam nag exactement pa bi kan ak kan la, ci kan ak kan la yegg. Waaye nag loolu si mën ci dégg it, loolu moom moo waral cooli foofee nag ca diwaanu Fatick, muy Pa Camara ak xale yi. Ñaar nag jot nañ leen gis, ñuy njort ni am na des na ñeneen. Waaye moom Pa Camara ci boppam daan nay nangu ni liñ koy tuumaal moom la. Nee na sax daan na woo xale yi ngir ñu koy sexal awraam, su ko defee mu daal leen jox xaalis. Nee na bu demee ba ca biir nag naan leen gis nga lii, boo leen ko waxee seen xarit yëpp sax ñoo naan ay caga ngeen. Noonu la leen koy waxee, xale yi tamit di noppeek moom. Def na ko nag fi ne nii kenn ba ki nga xam ne moom mooy coordonnatrice su ONG bi daal di koy détecté. Bi mu ko feeñalee ci la keneen feeñ. Donc ñuy déglu, xam naa du ñàkk, alkaati yi nee nañu du ñàkk, ndax jamais 203. Nee nañu lu mu néew néew dinañ déggaat ñeneen ñoo xam ne dañu génn daal di jàmbat lu ni mel. Su boobaa nag ñoom alkaati yi nee nañ dañu xam ni léegi dossier bi fii la toll, ñu mën a xam nuñ koy gérer. Waaye nag waaja moom fas yéene nañ ko jébbal procureur ba ngir mu mën ko nag en tout cas mën a yeggale ay mbiram. Waaye nag mbokk yi, lii dama leen ko fiy tegal di xaar seen réaction ci commentaire yi. Waaye man damay commenter tuuti, ndax man mënuma comprendre xale bu jigéen boo xam ni 10 at la am ak ku am 13 at, magum jëmm yegg seen kaw ba jàmbur di ko détecté. Loolu moom waajur yi moom wax dëgg Yàlla war nañ si bàyyi xel. Sa doom bu ndaw, mais xale bu ndaw bu ñu yeggee ci kawam, même mag sax bu ñu yeggee ci kawam, da ngay gis des fois xale jigéen ñi bu ñuy dem, bu ñu leen bu ñuy tëdd, comme ni ñu koy waxee ci olof, bu ñuy consommer seen mariage, jour bu njëkk boobu nga xam ne dafay metti trop, mais xale soxna si du mën a dem ay soxlaam. Kon xale bu ndaw 13 ans ak ay 12 ans ñu def leen ko. Kenn ki moom fi ne ni ñu ngi xaar résultat yi, xool ba xam yegg na ci kawam déet. Mais ki jiitu moom nee nañ paa bi yàq na ko. Te ci diggante boobee li nga xam ne moom mooy ay démarches am ak yi nga xam ne moom mooy yu ni mel daal, moom la femme bi détecté. Kooku tamit daa doon femme boo xam ne mooy yaayu daara yooyu rek, mooy femme yooyu nga xam ne dañuy bàyyi xel xale yi lool, surtout xale yi nga xam ne daal seen loxo jotul seen ginnaaw. Donc mbokk yi, muy ñaari mbir yoo xam ni yu doy waar la, te lépp ci ay xale la jëm. Kenn ki 18 at moo yegg ci xale bu 4 at, kii am na lu toll ci 54 at, taxaw ak ay moroomu sëtam, ñu naan ko yow la, mu naan du man, ba si yàgg mu ni man la sax, waaye fii laa ko yemale, nii laa ko doxalee. Donc mu doon yoo xam ne daal mbokk yi lu ñaaw la ba weesu lool.
Ñuy leen koy tegal fii. En tout cas di xaar seen réaction ci commentaire yi, di ñaanal ñëpp juma mubarak, Yàlla suñu borom sàmm ñu, aar ñu. Kontaan naa ci yéen en tout cas, pour vous dire que ni c'est la plus belle famille. En tout cas yal na Yàlla saxal ànd bi, daal di ñuy defal jàmm, defal ko mboolem koo xam ne rek bëgg na jàmm, ndax jàmm tamit Yàlla dañuy nañ ko œuvrer, maanaam jàmm du lu ñuy ñaan rek, nañ koy defe, di ko jëfe, di ko waxe, di ko en tout cas ñaan. Su ko defee ñaan yi mën a nangu. Ku bëgg jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm. Ku bëggul jàmm, Yàlla na la Yàlla defal jàmm par force, ndax ñëpp am jàmm. Sama gars yi, kontaan naa, ba ëllëg incha Allahu rabbi. D'ici là, portez-vous bien, prenez soin de vous, restez curieux, mais n'oubliez pas de vivre votre vie, car chaque jour est une vie. Jërë ngeen jëf sama gaay yi, ngeen jëf sama gaay yi, ngeen jëf sama gaay.